Gis nga góor boo xamante ne dangaa góorgóorlu ci sa jabar, wallahi sa benn morom du la raw. Wa rabbil kaaba, wallahi amul benn góor buy sonn ci soxnaam ba mu nekk dans des meilleures conditions lu dut ne moom mooy féete kaw ci génération am force. Maanaam loolu amul xaaral ma ñëw, amul dem aljanna, amul dem alaxira, déedéet. Góor bu sonn ci soxnaam day raw ci jamono force. Maanaam loolu fayu àdduna la, loolu fayooru àdduna la bu la Yàlla di fay. Yonent bi mu ne: xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahlihi. Tey nag dafa am thème bu am importance lool boo xam ne moom laa indi, bëgg ñu waxtaanee ko, mooy devoiru boroom kër, devoiru jëkkër ci biir këram, devoiru jëkkër ci soxnaam, dégg nga, wareefu jëkkër ci soxnaam, wala ma ne sax droit yi nga xamante ne moom la soxna am ci boroom këram. Musoon naa def benn conférence, yàgg na, ci thème boobu noonu, mu amoon importance lool. Benn paa ci biir conférence ba mu paree mu ne moom day magee nañu lu toll ni suñuy at, noonu la ko waxee woon. Mu ne magee naa leen lu toll ni seeni at. Par exemple, man su ma amee 33 ans, mu ne moom magee na ma lu toll noonu, kon ça veut dire que xëy na moo ngi ci 66 wala jëm kaw. Mu ne waaye musuma fekkee fii ci Sénégal fu ñuy waxee droit wu ci diine, droit wu soxna ci biir këram wala àqu soxna ci jëkkëram. Mu ne inverse bi rek lay dégg. Ma ne ko waaw, même ci njaboot gi sax da ngay dégg rek ñuy wax ak waajur, mais doo dégg ñu ne àqu doom. Donc yàgg nañ di wax ci àqu jëkkër, àqu jëkkër, àqu jëkkër, parce que dafa am solo tamit, dafa rëy lool ci lislaam. Waaye dafay baax tamit ñu waxtaan ci góor ki, ku góor ki ci boppam, mu xam moom itam lan mooy ay responsabilité am, mu xam tamit naka la mën a def ba mën a tabax société boo xamante ne société bu bëri jàmm la, société bu bëri tawfiq la. Loolu moo tax ñu bëgg a jël thème boobu noonu tey, incha Allah. Donc liñ leen di ñaan mooy ngeen tapoter live bi, tapoter leen ko, peut-être à partir de 50 personnes ñu commencé waxtaan bi. Tapoter leen, ngeen partager, s'il vous plaît. Yéen ñëpp maa ngi sàkku ci yéen loolu, yéen ñu nekk ci live bi yëpp, tapoter leen, ngeen partager live bi, incha Allah. Ñu ñëw waxtaanee point bu am solo boobu noonu, mooy diggante góor ak jigéen, mais surtout góor ci biir këram, góor ci kanamu soxnaam, naka la war a mel, naka la ko lislaam jàngalee kene noonu la war a bindoo. Ba tey ñoo ngi am deux partages, nous sommes plus de 10 personnes. Dama leen koy ñaan ngir Yàlla, ngir xam-xam, partager leen ko, def leen ko ci seeni statut. Ummi Rasul wala Usmi Rasul, jërëjëf. Partager leen ko ci seeni statut, yéen ñi nga xam ne am ngeen ay frère wala am ngeen ay beau frère wala am ngeen ay jëkkër sax, partager leen ko, ñu ñëw déglu, xam lan mooy jàngale lislaam ci lan mooy rôlu góor envers sa femme, envers partenaire am boobu noonu di soxnaam. Ci loolu la ñu bëgg a waxtaanee, incha Allah. Tapoter leen, ngeen partager, s'il vous plaît. Bu ñu amee ne serait-ce que 50 personnes yu ñuy seetaan, instant bi ñoo ngi ci 25, bu ñu amee 50 ñu commencé waxtaan bi. Neel booy yi nañu reer rek, buñ ma déranger, dégg nga, buñ def benn bruit. Tëjal loolu, déedéet, delloo ko ni mu meloon. Waaw, pour plus de visibilité, def leen ko ci seen statut, s'il vous plaît, ak seen groupe WhatsApp yi, foofu mooy ëpp visibilité. Merci beaucoup pour les partages et pour les tapotages aussi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yéen ñi may seetaan te abonné go, fii ngeen di laal ngeen abonné wu, fi ñu bind suivre fii. Bu fekkee ne y a quelqu'un qui n'est pas encore abonné, mun na abonné wu fii nii, fi ñu bind suivre fii. 54, aywa, mun nañoo dem, mais s'il vous plaît continuez leen tapoter. Oh booy, bu ma dégg baatu kenn, dégg nga. Titre bi lu muy signifier? Ban titre? Ban titre li ñu bëgg a waxtaanee wala lu loolu ngay laaj? Aywa, aoudu billahi min ashaytan rajim, bismillahi rahmani rahim. Awalan, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ak góor ci façon boo xamante ne façon bu am solo la lool pour góor naka la war a mel ak soxnaam, góor naka la war a mel ak soxnaam. Yàlla wax ñu ci Alquran ci Suratu Nisa, saar bi nga xamante ne jigéen ñi la ko Yàlla tuddee. Loolu tamit c'est important, mooy Yàlla wàcce surat Nisa ba pare di wax ak góor ñi foofu noonu, naka ngeen war a yoree soxna yi, naka ngeen war a nekkee ak seen soxna yi. Yàlla wax mu ne: wa aachiruhunna bil maaruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kathira. Wallahi, su doon sama sago man, bépp couple rek, bépp néeg boo xamante ne dafa am ñaar dencante yu fa nekk, dañuy jël aaya bi ñu traduire ko ci langue bu ñuy dégg ñoom, ñu taf ko foofu noonu. Déglu leen bu baax pour ngeen bàyyi xel aaya bi. Ku ko mën a capturer sax, capturer ko, vidéo bi tasaaroo. Waxu Yàlla la. Yàlla dafa jox ordre góor ñi, mu ne: wa aachiruhunna bil maaruf, na ngeen dëkkaaleeg soxna yi ci al maaruf. Gis nga maaruf, maaruf boo ko bëggee firi rek mooy ni nga bëgg ñu jëflante ak yow, nga jëflanteeg noonu sa partenaire, sa soxna. Loolu la Alquran wax: wa aachiruhunna, na ngeen dëkk ak ñoom, bil maarufi, ci njëkk ak teraanga. Yamut foofu de, waaye foofu point la bu am importance. Dëkkal ak sa soxna ci façon bi nga bëgg mu dëkkeeg yow, melal ci moom ni nga bëgg mu mel ci yow. Dinañ ci ñëw ci ay détails ak ay textes. Yàlla ne: fa in karihtumuhunna, bu ngeen demee ba mere leen, bu ngeen demee ba am lu ngeen jépp ci ñoom, ñu ne ko: ah, luy xew? Yàlla ne: fa asa an takrahu shay'an, bëri na ngeen bañ dara, wa yaj'al Allahu fihi xayran kathira, fekk yiw bu rëy moo ngi ci loolu. Bëri na nga bañ dara, fekk loolu nga bañ, sa yiw fa la ne. Yàlla mooy wax, du nit, Yàlla mooy wax. Donc il faut ñu bàyyi xel ci wax ji, dégg nga, spirituellement. Il faut ñu bàyyi xel ci wax ji spirituellement. Bàyyil xel bu baax ne Yàlla daa am lu mu la fay junju. Yàlla nee na bu ngeen demee ba bañ seen soxna yi, wala ngeen am lu ngeen bañ ci ñoom, wala ngeen mere leen, ñu ne ko luy xew? Mu ne xam leen ne bëri na ngeen bañ dara, bëri na la wax, bëri na ngeen bañ dara, fekk yiw bu bëri lañ leen ci dencal. Dama leen di nettali benn histoire balaa may continuer. Sayidi Abdul Qadir Jeylaani, borom tariqa al Qadiriya, surtout Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, borom xam-xam la, waliyu la bu kenn naatamlewul. Dafa amoon soxna soo xam ne soxna su doy waar la, soxna su doy waar. Daf ko sonalee façon coono bu ne. Waaye bés soxna si dafa ñëw, dégg nga, fekk Abdul Qadir Jeylaani moo ngi toog ci ay taalibeem, mu jël ñam wu tàng rek sànni ko ko, tuur ko ko, ñam wu tàng jër lu jóge ko ci léegi ci tàll rek sànni ko ko. Seydi Abdul Qadir Jeylaani ne ko: man muñal naa la façon muñ bu ne, waaye tey moom dama lay bàyyi, demal. Tapote leen live bi, s'il vous plaît. Mu ne ko: fase naa la. Ba mu ko fasee nag, moom Abdul Qadir Jeylaani mu ne: man xaaral ma dem ci àll bi, ma continuer sama jaamu Yàlla, parce que kii dama kaa takkoon pour jaamu Yàlla ci moom, pour am njaboot, ainsi de suite. Comme que fase naa ko nag, waaw, sant Yàlla, bàyyi ma dem dellu ci gaay yi nga xam ne dañuy nekk ci àll bi di jaamu Yàlla. Ba mu demee, mu gis benn mbooloo boo xam ne ni ñu soloo, xam ne ni ñii ay jaamukatu Yàlla lañ. Mu ne: damaa bëgg ànd ak yéen. Ñu ne ko: bismillah. Ñooñu nag, fi ñu nekk ci àll bi, bu heure lekk jotee, dañuy wax kenn ci ñoom na dem ñaan. Bu ñaanee, Yàlla indil leen ñam. Du ñu xam fu mu jugee, waaye daal dinañ am ñam. Qissa bu am la. Seydi Abdul Qadir Jeylaani mu toog lu yàgg nekk ak ñoom, 3 jours, 4 jours, mu ne leen: man léegi damaa bëgg man tamit bu heure ñaan jotee may dem, parce que gis naa ne depuis boobu da ngeen di wax Samba wala Demba wala Paate, mais man waxoo leen ma. Ñu ne ko: dañ laa rusoon rek, dañ laa rusoon rek, waaye depuis boobu kay ñu ngi bëgg kay yow tamit nga dem nga ñaan. Moom mu dem, moom Seydi Abdul Qadir Jeylaani mu dem mu ñaan pendant une heure de temps wala lu tegal, dara ñëwul. Ba ñu xiif, ñu waxaat ko ko, mu demaat mu ñaanaat, dara ñëwul. Ba si kanam mu ñëw ànd ak tiitaange, mel ni kuy jooy, ne leen: man damaa bëgg a xam ndax damaa tooñ Yàlla wala damaa xamul nu ñuy ñaane. Ñu ne ko: ah, xamuñ sa digganteeg sa boroom ndax tooñ nga wala tooñoo, waaye moom mën nañ laa wax ñun nu ñuy ñaanee, nga ñaanee noonu. Ñu ne ko, mu ne leen: lan ngeen di wax? Mu ne: ñun de dañuy ñaan ne Yàlla, ñoo ngi lay ñaan ci barke sa jaam boobu noonu tudd Abdul Qadir Jeylaani ca Bagdad, mi nga xamante ne soxnaam mu ngi koy teg fitna bu ne, waaye mu muñ ko ngir yow.
Yàlla, ñu ngi lay ñaan ci barkeem, Yàlla nag ñu may lu ñu lekk rek. Mu jooy, xam na ne moom la. Mu jooy, mu delluwaat ci dëkk ba wëri soxna si. Ba mu ko gisee, mu ne ko: "Damaa bëgg nga ñëwaat, damaa bëgg nga ñëwaat, ma jël la, waaye à une seule condition." Kooku ne ko: "Lan?" Mu ne: "Li nga ma doon def ci naqar ak métti yëpp, doo ci changer dara nag, doo ci changer dara. Da ngay continuer di ma teg naqar, di ma torturer pour ma muñ loolu." Liñ ciy déggee mooy que ne Yàlla mu ngi nangu sax ay ñaanu nit ci barkeem moom, ndax li mu muñ. Kon moom maqaamam kenn waxatu ko. Est-ce que dégg ngeen? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Maa akramahunna illa karimun wa maa ahanahunna illa laimun." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jigéen kenn du ko teral lu dul ki gën a tedd ci góor ñi, ci nit ñi. Mu ne waaye kenn du ko doyadal tam lu dul ku gën a doyadi ci nit ñi. Sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla gërëm ko, dafa am benn taalibeem bu mus a ñëw ci moom ne ko: "Man damay fase sama jabar parce que man jigéen du ma fontoo, man jigéen du ma yeb, jigéen du ma ñàkkal fayda." Wax, wax, wax ba pare, bàyyi ne ko: "Demal nga fase ko, demal nga fase ko. Ñun ñi ñàkk fayda ñu téye suñu soxna yi." Nii la ko bàyyi wax: "Demal nga fase ko, ñun ñi ñàkk fayda yi ñu téye suñu soxna." Loolu du ñàkk fayda, mais mot la. Moo tax Yàlla ne: "Wa in karihtumuhunna, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kathira." Yàlla ne bu ngeen leen jéppeewee ngir dara, Yàlla ne bëri na ngeen jéppi dara wala ngeen bañ dara, fekk ci biir am na ay yiw yu bëri. Kon loolu li muy firi foofu noonu mooy rafetalal ci sa jikko jëm ci sa soxna, qu'importe nu mu mënti mel, muñal ko ay wàññeeku wàññeekoom ak ay erreuram. Bul gaawantu ci yëkkati kàddu wala jël décision ci moom, surtout boo meree. Del xool li la neex ci moom nga ko koy xoolee. Bul xool li la naqari ci moom, mais del xool li la neex ci moom nga ko koy xoolee. Loolu aaya bu am importance la. Te man mii di wax ni dinaa fexe ba am benn cadre boo xam ne aaya bi lañ ciy bind, traduire ko. Xam naa ne su ma ko traduire sax, sama soxna mun naa mu comprendre ko, mais jaral na ma ma jël, ma def cadre bu rafet ci loolu, ma def ko sama biir néeg. Yéen aussi pareil, ku mun a may sa kuy marié wu sax, kuy dem marié ji, nga may ko loolu, nga traduiral ko, jox ko jëkkër ji sax s'il le faut. Xam nga loolu dénkaane gënu kaare. Imagine toi ngay may sa doom, ngay maye sa doom, ki nga koy may mu ñëw toog, nga jël cadeau boobu noonu, bind ci aaya boobu noonu: "Wa aachiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kathira." Nga jël ko rek jox ko ko, ne ko: "Lii mooy sa cadeau." Mu def ko ci salon wam wala biir néegam wala buntu néegam wala ci kaw lal sax fi ñuy tëdd. Da leen di rappeler tout le temps, da leen di rappeler tout le temps, parce que waxu Yàlla la, du waxu Masamba, du waxu Mademba. Kon loolu point bu essentiel la ci waxtaan bii ma bëgg a wax. Bu leen neexee, yéen ñii may seetaan, bu leen neexee tapotage bi gën a gaaw lii, parce que presque vous êtes presque 200 personnes, mais tapotage bi dafa yéex. Tapoter leen s'il vous plaît, ngeen partager. Yàlla waxaat ci Alquran ci loo xamante ne dafa am importance góor ñi xam ko, dafa am importance jigéen ñi xam ko. Lii may wax nii dafa am importance góor ñi xam ko, dafa am importance jigéen ñi xam ko. Baye Niass nag daan na wax mu ne góoru Sénégal yi, jigéen ñi xam seen diine arrangé wu leen. Et c'est vrai, dégg nga, c'est vrai. Am na kuy laaj ban suuraat la ak ban verset. Suuratul Nisa, verset 19. Suuraat Nisa, verset 19. Dégg nga, Yàlla mu ne: "Walahunna mislu alladi alayhinna bil ma'ruf." Wax ji dafa jeexal li ñuy tuddee ay droit de l'époux, droit de l'épouse. Wax ji dafa kaa jeexal. Aaya bi dafa jeexal loolu. Yàlla dafa wone lan mooy droit wu jigéen ak lan mooy devoir am. Déglul bu baax ne Yàlla tëggee aaya bi. Aaya bi moo ngi ci Suuratul Baqara, verset 228. Suuraat Baqara, verset 228. Déglul bu baax, Yàlla mu ne: "Walahunna", ñeel na leen ñoom soxna yi, ñeel na leen mooy c'est leur droit, "mislu alladi alayhinna bil ma'ruf", exactement comme li leen war ci lu baax. Il est de leur droit exactement ce qui est de leur devoir. Xaw ma nu ngeen koy traduire yéen ñi dégg tubaab. Ku jigéen ki, li ko war ci mu def ko, loolu la am droit recevoir en retour. Bu dee pour mu toggal la, boo ko mënee nga toggal ko, wala boo mënul togg nga def ko, nga defee ko ci beneen façon, jox ko cadeau, génne ko mu dem noosi, jëndal ko yu bees, wax ko wax ju neex. Bëgg nga muy sañse, del sañse. Bëgg nga muy sol lu rafet, del sol lu rafet. Bëgg nga muy xeeñ lu neex, del xeeñ lu neex. Bëgg nga buy def nangam, defee ko nangam, yow tamit fexeel nga defee ko nangam ni mu koy neexee.
Aaya bi c'est extraordinaire ni ko Alquran tëggee, ni ko Yàlla tëggee moo rafet. Walahunna mithlu alladi alayhinna bil ma'ruf. Yàlla ne ñeel na leen, ñeel na leen ñoom jigéen ñi exactement comme li leen war ci njëkk ak teraanga. Xam nga foofu dañ fiy déggee lii Abdullah Ibnu Abbas doon wax. Abdullah Ibnu Abbas dafa ne: "Inni la uhibbu an atazayyana li imraati kama uhibbu an tatazayyana li." Abdullah Ibnu Abbas mu ne: "Man damay bëgg di sañsee ñeel sama soxna comme ni ma bëgg mu sañsee ñeel ma." Abdullah Ibnu Abbas mu ne: "Damay bëgg di sañse ñeel sama soxna comme ni ma bëgg muy sañse ñeel ma." Yow mi may seetaan te abonné goo, sama baaraam bi fii mu tegu nii, foofu ngay laal nga abonné wu. Fii sama baaraam bi tegu nii, foofu ngay laal nga abonné wu. Dégg nga, yéen samay kii, samay mooy ñi ma def admin, modérateur yi, s'il vous plaît, bàyyi leen xel ci yenn commentaires yi, dégg ngeen, ngeen koy bloqué. Dégg nga, Yàlla ne: "Walahunna mislu alladi alayhinna bil ma'ruf." War na ci yéen exactement li war ci jigéen ñi pour yéen. Nañ ci bàyyi xel. Mu waxaat ci beneen aaya moom Yàlla subhanahu wa taala ci surat Baqara verset 187. Yàlla ne: "Hunna libaasun lakum, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Hunna, ñoom jigéen ñi, libaasun lakum, seeni yére lañ, maanaam seeni suturaaloo, li ngeen di suturaaloo la, waaye li ngeen di sañsee la. Xam nga yére, c'est fait pour ces deux choses là, mooy pour nga suturlu sa yaram, nga nëbb say awra, ak aussi nga sañse. Xool aaya bi ni mu rafetee. Yàlla nee na soxna yi seeni yére lañ. Yamul foofu de, mu ne waaye yéen tamit seeni yére ngeen, yéen tamit seeni yére ngeen. Bàyyi leen ci xel. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Xam nga dañuy wax derrière, déglu leen rek français bi nga xool ni muy waxee. Mu ne derrière chaque grand homme, il y a une grande dame. Mais c'est rare nga dégg derrière chaque grande dame, il y a un grand homme. C'est rare. Pourquoi? Pourtant noonu la war a demee, noonu la war a demee. Façon boobu buñ koy waxee, c'est comme si que ku jigéen ki moom rek moo war a yëkkati ku góor ki, moom rek moo war a valoriser ku góor ki. Du bëgg ku jigéen ki yëkkati ko. Day dem ba day nekk ci mémoire góor ñi, muy Sénégal, muy extérieur, muy feneen. Dañuy dem ba jàpp ni ku jigéen ki moom waru sa sax yëkkati ko ba tiim boroom këram ci yu bëri, ci xam-xam. Ah kay, jigéen war na góorgóorlu ci xam-xam ba raw jëkkëram. Ci am-am, ah kay, jigéen war na mën a góorgóorlu ci am-am ba raw jëkkëram. Ci jikko bu rafet, jigéen war na góorgóorlu ba mën jëkkëram. Bu boobaa dañuy wax ne: "Ah, soxna sii de, li mu nekk brave, li mu góorgóorlu yépp, jëkkër jee baax, jëkkër jee ko tingom, jëkkër jee ko soutenir, jëkkër ji, jëkkër ji, jëkkër ji." Wala hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Loolu lay firi. Waaye doo ko tëjal ay buntu juste pour muy nekk sa suuf di la dunguru rek. Warul demee noonu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañu ci misaal. Yonent bi ba keroog fa Xadija di génn àdduna, daanaka Yonent bi musta mel nii ci kaw Sayyidatuna Xadija. Déedéet, Sayyidatuna Xadija moo yoroon alal ji, Sayyidatuna Xadija moo yoroon business bi ak yu mel noonu yépp. Mais soxna su baax la, moo tax gisul loolu dérangé wu ko. Foofu tamit dafa am importance. Nañu ñaan Yàlla, nañu ñaan Yàlla mu may ñu ay soxna yu baax. Mu ne Baye Niass avait bien insisté sur ce point. Waaw, Baye mu ne: "Yaa ayyuhal banaatu zahinna ila naylil ula, amma bil abdaani fala." Waaye mu ne yéen jigéen ñi, na ngeen rawante, na ngeen rëj rëj loo ak góor ñi, dégg nga, ci kawe, ci lu kawe, ci yëkkatiku ci xam-xam. Dégg nga, s'il vous plaît, Thiam, da ñuy message rek, sinon daf ñuy dagg, dafay dagg li ñuy def. Numéro baa ngi nii, tu nous envoies un message par WhatsApp, ñu jox la détails yi, dégg nga. Merci beaucoup. Dégg nga, mu ne na ngeen njëkkalante góor ñi ci lu baax, pas ci lu bon. Inna almuslimina walmuslimati walmuminina walmuminati walqanitina walqanitat walsadiqina walsadiqat walsabirina walsabirat walxaashiina walxaashiat walmutasaddiqina walmutasaddiqat walsabirina walsabirat والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Ci yii nii la ñuy rawantee, dégg nga, ci diine. Kon Yàlla wax na la ne góor dafa war a nekk protection ñeel jigéen, dafa war a nekk yére ñeel jigéen, dafa war a nekk cofeel, maanaam koo xamante ne yow day nekk sa source de maanaam bëggam, da nga ko war a suuxat yow ku jigéen, ku góor ki, waaye da nga ko war a protéger. Da nga war a fexe ba nga protéger sa amuuru jabar, nga protéger ko ba nga xamante ne du soxla dara. Waxuma la soxla wu am am de, non, même émotionnellement du soxla dara, da nga koy combler ci lépp. Loolu la Alquran jàngale. Yàlla waxaat ba tey ci suuratu Ar-Rum, verset 21, mu ne: wa min ayatihi. Déglu bu baax Yàlla, wallahi alazim, surtout buy wax ci mariage. Lii naa ci def sax bu yaboo benn recherche boo xam ne spécialement pour loolu la, mooy la façon dont Allah parle quand il parle du mariage, ni muy formuler texte yi. Xola: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Mu ne: inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Wallahi alazim, dafa rafet. Yàlla ne bokk na ci samay kéemtaan, man Yàlla, bokk na ci samay kéemtaan. Wa min ayatihi, Yàlla kéemtaan la ko def. Ñu ne ko lan mooy kéemtaan? Mu ne an xalaqa lakum min anfusikum azwajan, ma sàkkal leen ay partenaires yoo xamante ni ci yéen la ñu jógee, partenaires yoo xam ne il vient de vous, ci yéen laa ko jëlee. Comme ni ñuy waxee naan jigéen dañ ko sàkkee faaru càmmoñu góor. Seetlu woo leen, ñu bëri bu ñuy wax point boobu noonu, dañ koy waxee pour ne dogitu góor nga, donc ci góor nga jógee, góor moo da nga ko war a respecté, wala da ngaa oyof lu tuuti nga, alors que Yàlla du loolu la bëgg a wax. Gis nga, nit dafa bëgg boppam ba lépp ci yow da nga kaa fonk, lépp ci yow da nga kaa fonk. Yàlla dafa bëgg a wax ak yow góor en tant que nit, pas mala, en tant que nit, pour wan la ne gis nga kii ma la jox nii sa dogit la, kii ma la jox nii ci yow la jóge. Donc bu ñëwee ci yow, def ko ni yow, def ko ni yow, sa partenaire ci yow la jóge, def ko ni yow. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan. Yàlla ne dama kaa def nag li taskunu ilayha, pour ngeen mën a amee apaisement ci seeni partenaire, ngeen amee apaisement, mooy dal, xol bu dal, xel mu dal, bakkan bu neex ci seen ñooñu, mooy ñi ma leen booleel. Yàlla teg ci mu ne wa jaala baynakum, ma def ci seen diggante. Waxul ma def ci ñoom ñu bëgg leen, waxul ma def ci yéen ngeen bëgg leen, déedéet. Wa jaala baynakum, man maa def ci seen diggante yéen ñaar mawaddatan. Xoola baatu mawadda, mu ngi jógee ko ci turu Yàlla bi ñu tudde alwadud. Alwadud mooy cofeel. Ma def ci seen diggante cofeel. Cofeel boobu mooy indi respect, wa rahma ak yërmande. Man maa def tamit ngeen mu nekk seen diggante mawadda bii firi cofeel. Cofeel moo gën a kawe mbëggeel, cofeel moo gën a kawe nobel. Gis nga, cofeel mooy li ñu am ci suñu boroom ñun, mooy li suñu boroom am ci ñun, mooy li ñu am ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah, waaye tamit mooy moom itam li mu am ci ñun. Loolu moo gën a kawe. Yàlla ne wa jaala baynakum mawaddatan, waxul garaaman, waxul ishqan, waxul yeneen baatu, waxul mahabbatan, waaye xam nga lu mu wax? Mawaddatan. Man maa def seen diggante cofeel wa rahma ak yërmaane. Xam nga lu mu tëjee aaya bi? Inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Yàlla ne lii nag kéemtaan la ñeel képp kuy xalaat, kéemtaan. Donc ndénkaane la bu la Yàlla dénk. Dem na sax ba muy wax ku góor ki moom Yàlla subhanahu wa taala ne ko fa imsaakum bi maarufin aw tasrixun bi ihsaanin. Jigéen ñi ay ndénkaane lañ, maa leen dénk yéen, dama leen a dénk. Moo tax na ngeen leen téye bi maarufin, ci njëkk ak teraanga, aw walla tasrixun, ngeen libéré leen bi ihsaanin, ci nu mu gën a rafete. Xoola Yàlla, même ci fase dafa wax ne na rafet, waxuma laa kon ci téye. Fase, Yàlla nee na booy fase sax na gën a rafet. Ana lan moo gën a rafet? Yàgg sa soxna jubootoo leen, ngeen toog ne ah Samba, mu ne la waaw Kumba, Nga ne ko wax dëgg Yàlla, seetlu nga fan yi ni ñu mel, ñoo ngi mel ni ay xaj ak muus. Mu ngi mel ni du yow yaay ki ma doon woo du durer ay 2 heures de temps ci appel yi. Mu ngi mel ni du yow yaay ki doon jël dépense yu dul jeex di ko def ci man. Xool ma rek ni ma mel ci yow. Mu ngi mel ni du man maay ki doon toog di jàkkaarloog sa photo di ko fóon ndax bëgg la. Am na lu xew suñu diggante loo xamante ni mu ngi yàqu loolu te xëy na mënatuñ kaa defar. Samba, est-ce que maag yow du ñu toog rek ñu waxtaan, ñu xool nu ñuy séparer woo, ku nekk ci ñun ñaanal moroomam, nga xam ne animosité du am? Mu ne la ah, wax dëgg Yàlla de, jéem nañ ba sonn, waaye gis naa ne ça colle pas. Bëgg naa nga mel nii day jafe, yow itam bëgg nga nga mel nii dafay jafe, donc nañu ñaanalante. Samba yëkkati lu bari ci alal, ci lépp. Bu dee am na oto, mu déposé ko ba ci kër papaam, ci kanamu papaam, ne ko papa, maa ngi am kersa lool ngir ñëw, parce que ba nga may dénk sa doom ji, kóolute moo taxoon nga jox ma ko, waaye dem naa ba maag moom yëpp gis nañ ne mënatut a nekk. Maa ngi am kersa lool ci delloo la kóolute boo ma joxoon, waaye yaakaar naa moo gën leneen. Séparation day rafet, day daw yaram, mais day rafet, respect dafay am. Kooku du dem fenn lu dut ne dafay wax ci yow lu rafet. Dara gënul rafet loolu. Loolu la Alquran jàngale: fa imsaakum bi maarufin aw tasrixun bi ihsan. Xoola Alquran mu ngi lay wax lii, mu ne wala tansawul fadla baynakum. Yàlla nee na bu leen fàtte teraanga bi nekkoon ci seen diggante. Yow ku góor ki may déglu, am nga doom bu jigéen. Imagine toi rek, sa doom bu jigéen, sa doom bu jigéen, doom bu jigéen ñëpp xam nañ nu mel ci papaam. Ñëw ne la papa, man kii laa bëgg. Nga ñëw teg xale bi ne ko ah, maa ngi lay may sama dogitu xol, maa ngi lay may diw, maa ngi lay may ku mel ci man nangam, bul naqaral sama xol ci moom. Paa boobu noonu wóolu la, doyloo la, nga gis li mu sacrifié ci doomam ak li la fekk mu nangul la kóolute bi mu la ko joxee. Ngal la boo demee ba mënatoo ko téye ni mu nekkee woon seen kër, boo ko mënut a téye ni mu nekkee woon seen kër, bul ko lor. Boo xamee ne dara desul lu dul lor, delloo ko ay waajuram, gedduñu ko, ñàkkuñu fuñ ko teg. Lii mooy diine, du leneen de. Du ay kër gi maa fi góor sama kàddu, loolu du diine. Fa imsaakum bi maarufin aw tasrixun bi ihsan. Kër gi maa sama kàddu moo fiy jóg, loolu Yonent bi mosu ko wax, te këram musta am problème. Nañ jëlee ci moom uswatun xasana, jikko yu rafet. Yonent bi loxo musta xàcc sax dal jigéen, waxuma la ak dóor. Mooy suñu imaam, nañ ko ci roy, dégg nga? Yàlla ne fa amsikuhunna bi maaruf aw faariquhunna bi maaruf wala tansawul fadla baynakum. Bu leen fàtte, dégg nga, ngëneel li nga xamante ne moom moo nekk ci seen diggante. Yii nii ay aaya la yoo xam ne Yàlla mu ngi ciy wax ak ñun. Yàlla ne wala tudarruhunna li tudayiqu alayhinna. Haadi Almishri, même bu fekkee ne ku jigéen ki moo lay dóor, xam nga tey, ah, loolu doy na waar. Nee na benn xaritam la jabar ji ngàdd ba mu ngi hôpital. Doy na waar, mais loolu exception la, Haadi. Qu'on se dise la vérité rek, exception la. Am na nag, mais exception la. Léegi nag man bu demee ba tollu foofu noonu, wax dëgg Yàlla, dama lay delloo say waajur, dama lay delloo say waajur, ne la comme que toll na foofu, voilà, nañu yemale foofu bu dee toll na foofu. Yàlla ne wala tudarruhunna li tudayiqu alayhinna. Bu leen xatal soxna yi ci seen biir kër yi, bu leen leen lor pour xatal leen. Da ngay gis koo xam ne dem na ba am ñeenti doom, juróomi doom, këram fi mu jógee, kër baayam dafa xat, te amul am bu mu mun a yorelee boppam appartement. Wallahi am na ay jigéen ñoo xam ne, billaahi, li ñuy dund, ñi leen koy dundal, bu ñu duggee aljana, man dina ma jaaxal man, wallahi dina ma jaaxal. Maanaam am na ay góor yoo xam ne li ñuy teg seen soxna yi, bu ñu duggee aljana, ñoom góor yi, man daf may jaaxal, daf may jaaxal de. Haadi, lu ma jaaxal lay doon mooy nga gis soxna soo xamante ne yàgg ngeen marié ngeen 15 ans, 20 ans, ba am njaboot bu xaw a dëgër, joxatoo ko ayam, lu mu soxla ci yow du ko jot, bu bëggee ci yow alal du ko jox, Du ko jot. Yendalatoo, ngoonalatoo. Te li nga koy wax rek mooy boo ko mënatut a muñ nga dem, fii yaa fi téye sa bopp. Te mu wóor la ne kër baayam xeju fa. Xëy na ci ñaari mbir: benn mooy seen waa kër dañoo gëm yëfu dof yooyu, mooy muñal ba dee, yooyu yëfu dof la, dégg nga? Wala fekk kër gi ci boppam dafa xat, kër gi dafa xat, bu fa naree nekk moom kese moo fa nar a nekk kon, parce que mënu faa nekk ak njabootam. Yéen ñi may seetaan te abonné goo, yow mi may seetaan te abonné goo, maa ngi lay invité nga abonné wu fii nii. Fii ngay laal fi ñu bind suivre. Te moom amul revenu, amul alal bu koy permettre mu mën a jël fu mu nekk rek nga koy xatalee nii. Yàlla nee na la: wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna. Nañu góorgóorlu bu baax, muñ, muñ. Ñun góor ñi surtout, nañu góorgóorlu bu baax, ñu muñ. Nañu jéem a góorgóorlu ñu bokk ci ñu gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis mu ne: xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ñaari message la la envoyé. Li gars yi naan dalaa jam ñaari bal yow ko góor gi. Yonent bi nee na jàmbaar, gentleman, ki gën ci yéen, ki gën a nekk góor ci yéen. Ñu ne ko ah, mu ne koy mooy koo xamante ne moo gën ci ay soxnaam. Xayrukum xayrukum li ahlihi, al ahlu huna bi maana azawj, azawja. Ki gën ci yéen, gën cee nekk góor, gën cee nekk guerrier, gën cee nekk gentleman, mooy ki nga xamante ne dafa gën ci ay soxnaam. Ba pare, comme que yow da ngaa bëgg Yonent bi, bëgg a mel ni moom, mu ne la: wa ana xayrukum li ahli, man maa leen gën ci sama waa kër. Tapote leen live bi, tapote woo leen ne des naa yéeg. Yonent bi mu ngi lay wax yow Haadi, di ma wax man mi Abul Abbas, di wax góor ñi fi nekk ak ñi may déglu partout dans le monde, que ne fi ngeen di rawante yéen mooy fi ngeen di rawante ci seen soxna. Te wallahi li may wax ni dafa am ñaari expérience yu ma ko xamee. Expérience benn bi vécu la, mais beneen bi yu may jot la, yuy ñëwaat ci man. Gis nga góor boo xamante ne dangaa góorgóorlu ci sa jabar, wallahi sa benn moroom du la raw. Wa rabbil kaaba, wallahi amul benn góor buy sonn ci soxnaam ba mu nekk dans des meilleures conditions lu dut ne moom mooy féete kaw ci génération am force. Maanaam loolu amul xaaral ma ñëw, amul dem aljanna, amul dem alaxira, déedéet. Góor bu sonn ci soxnaam day raw ci jamono force. Maanaam loolu fayu àdduna la, loolu fayooru àdduna la bu la Yàlla di fay. Yonent bi mu ne: xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Te gis nga, gën ci sa génération, ça ne veut pas dire que nga ëpp ci ay milliards. Man ci dund, man mi xam ne taalibe laa, taalibe laa ci dund, man ñeewuma borom milliards yi, déedéet. Dund bu neex laay dund fa lillahi alhamdu. Mooy lan? Yow imagine toi bu fekkee ne yow sa journée metti na, li ngay njëkk a xalaat mooy su ma demee kër ga ba soxna si tegal ma njar bi ba mu reetaan ma reetaan bu rafet boobu. Ban richesse moo ëpp lii? Ban richesse moo ëpp lii? Bu fekkee ne nag ay milliards nga yor te yow xalaatoo dellu sa kër, sa milliards yi jëriñu la dara. Boo baaxee ci sa soxna, yow yaay féete kaw ci sa génération yëpp. Dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kon ki gën ci yéen mooy ki gën ci jigéen. Mu ne waat ci beneen riwaaya, mu ne: istawsu bin nisaai xayran, istawsu bin nisaai xayran. Maanaam fexe leen ba ngeen melowoo ci jigéen ñi ci lu baax. Dénk naa leen ci jigéen ñi mbaax, rafetal leen jëm ci ñoom, bu leen ñaawal mukk jëm ci jigéen ñi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis boo xam ne daf kaa répété yooni yoon, ci xadisul widaa bi nga xam ne mooy dernier message. Est-ce que xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xajjatul widaa mooy aj bi mu def, ak aussi dernier message bi mu def ba mu nekkee ci kaw lalam, Yonent bi dernier message bi mu def mooy dénk góor ñi jigéen ñi? Est-ce que xam ngeen loolu, Abdourahman? Loolu dafa garaaw. Yonent bi dernier message am, je vous ai bien dit, dernier message yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy: maa ngi leen di dénk jigéen ñi. Mu koy répété: maa ngi leen di dénk jigéen ñi, maa ngi leen di dénk jigéen ñi, maa ngi leen di dénk jigéen ñi. L'avocat des femmes moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi daf ko doon répété ci lalu deewam. Ku toll ni Yonent Yàlla Muhammad, Ndeysaan. Nañu ci bàyyi xel bu baax a baax, ñu góorgóorlu ba fexee bokk ci ñi nga xamante ne ñu raw leen ci jigéen ñi, ñu raw leen ci biir góor ñi tamit. Mooy lan? Mooy ñu fexe ba ñu bool bokk ci góor ñi gën ci seen soxna yi. Yonent bi daan na wax naan: "Rifqan lil qawarir, rifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir." Maanaam dal leen, def leen ndànk, nooy leen, nooy leen, soyez doux envers les femmes, soyez très doux envers les femmes. Seydina Umar mi ngeen di dégg nii muy xër-xër yépp, mus na dugg ci këram benn jour rek, fekk soxna si xëy na mu ngi aalu rek, ne ko: "Yow Umar, nangamu nangam." Rek benn saxaaba bi ànd nag Umar ne ko: "Seydina Umar." Kooku Umar ne ko: "Noppil, noppil, bàyyi ko mu wax lu ko neex. Kii su ma solee lu set moo ko fóot, su ma lekkee lu neex moo ko togg." Te nit boo xoolee ci sa waajur rek bu jigéen, war nga yërëm jigéen. Boo xoolee ci waajur bu jigéen rek, war nga yërëm jigéen. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Inna rifqa laa yadxulu, laa yakunu fi shay'in illa zanahu." Yonent bi mu ne dal ak nooy du dugg ci dara lu dul mu rafetal ko. Tooy ak nooy, ça n'a rien à voir, bokkul. Nit da nga war a nooy ci say soxna, ci sa njaboot. Boo génnee nag, bu la neexee nga nekk segg, mais boo duggaatee ci biir kër gi, melal ni muus. Maa ngi fàttaliku benn góor bu baax, sama waajur, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Benn jarbaatam mus na ñëw di ko tooñ. Xaw ma lu sama papa doon defal sama yaay daal, ba mu ne ko: "Ah, an ka baawaaɗo." Ka baawaaɗo mooy yow dañ laa mën, yow góor bu ñu mën nga. Sama papa ne ko: "Alaa ko waawreede." Yéen ñi dégg pël di ngeen xam richesse bu baat boobu. O wii mo: "Alaa ko waawreede, kono wonaa waaweede." Maanaam daf ko bëgg a wax ne non, du ne dañ maa mën, dañoo mënoo. Dañoo mënoo. Bu dee traduction littéraire noonu la, dañoo mënoo. Je pense que jëli ngeen sens bi. Mënuñu ma de, dañoo mënoo. Maa ngi moom dañoo mënoo, mën a nekk ci nu mu gën a rafetee. Yàlla na Yàlla defal fatxu, defal ñu tawfiq. Waaye nag ànd ak loolu yépp, bu ñu fàtte ne góor Yàlla daf kaa jox kilifteef. Góor Yàlla daf kaa jox kilifteef bu garaaw. Yonent bi wax na ci ñaar rek yoo xam ne dina doy pour yéen jigéen ñi tamit ngeen bàyyi ci xel. C'est vrai que góor ñi ci lu bëri ils sont fautifs, parce que jàngaluñ leen nu jigéen mel. Jigéen moom mooy ki gën a naqare nekkal ci kaw suuf. Waaye nag foofu la ñu xamee ne yow góor nga. La fekk nga mën a gérer benn soxna rek, góor nga, waxuma laa ñaar, waxuma laa ñett, waxuma laa ñeent. Mais bu fekkee ne yow da nga ne soxna si moom faaw mu correct rek, faaw mu nekk nii, mënul nekk. Avec vos hormones là, mënul nekk. Jigéen ngay gis koo xamante ne da nga koy indil tey fleur, mu ne la: "Man bëgguma fleur, damaa allergie fleur." Nga toog semaine passée, mu ne la: "Yow indi woon nga ma semaine fleur, semaine bi passée fleur, lu tax indiloo ma ko?" Mu defaat ko problème. Léegi nag yow foofu la ñuy xamee ne yow yaay kan, yow yaay kan. Jigéen mën nga ko romb tey, ngeen baal ma ci kàddu bi, nga tàpp ko, sa soxna la, mu kontaan ci loolu. Suba nga tàppaat ko, mu ne da nga kaa dóor, mu mer dal sa kaw, xeex, nangam nangam, pourquoi nga may dóor, gaañ nga ma. Parce que ko waaji ɓe mbiyata ko Fuuta, ɓe mbiyata ko, no mbiyata ni sax, nayi ngardaani. Ah, loolu dafay am ci jigéen. Donc nit ki dañ koy jàngal à ce que mu comprendre loolu, certes, mais yéen jigéen ñi bàyyi leen xel ci seen xaqu waajur yi. Def naa ko statut, seen xaqu jëkkër yi. Def naa ko sànq statut, ma ni xaqu góor la Yàlla jiital ci kaw xaqu jigéen, ci kaw xaqu waajur. Àqu jëkkër la Yàlla jiital ci kaw àqu waajur. C'est important. Yonent bi nee na tellement que jëkkër dafa màgg, su amoon ku may digal nit pour mu sujjuutal ko, dana nekk soxna pour mu sujjuutal jëkkëram. Waxul danaa leen digal ngeen sujjuutal ma, waxul danaa digal ngeen sujjuutal seen waajur yi, mais dafa ne na ngeen sujjuutal seen jëkkër yi. C'est important. Beneen bi mu ne kenn ci yéen du jot, jigéen ñi la Yàlla, Yonent bi wax, mu ne kenn ci yéen du jot ngërmaande Yàlla lu dul ne dafa jot ngërmaande jëkkëram. Peu importe nu jëkkër ji mel nag. Keroog sànq dégg naa ko naan na fekk jëkkër ji, peu importe nu jëkkër ji mel, Nee naa la ñaari mbir moo mën a am: soit jëkkër ji ku baax la, ku neex ak muñal la, nga nekk ak moom, soit mënoo ko, tu demandes le divorce. Boo ko mënul, nga summeeku. Mais fii ak yaa ngi ci biir sëy bi, tu as l'obligation d'obéir et de faire plaisir ton mari, force. Yàlla na Yàlla defal fatxu, defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.